2018, 2019 ci lañ soog di am xalaatu gis ne homosexualité, agenda bi Sénégal mi ngi ko tàmb déroulé, ndax signalé nañu 2018 code de la presse bi dugal nañ ci homosexualité, mooy li ñuy wax orientation sexuelle. Première fois ci histoire du Sénégal, ci sunu constitution, baatu orientation sexuelle comme nele dugg ci.
Article 18.
Ci code de la presse.
Code de la presse.
Journaliste bi, technicien média bi, dañ ko sant pour na respecter dignité humaine bi.
Nga bañ a divulguer moom ci fan la bokk.
Fan la bokk. Xam nga yi ñu wax ci kaw yëpp dafa am solo. Nit ki fi mu bokk ci wàllu ethnique, nationalité, religion, sexe am, góor la am jigéen, feebar bii la am, bu ko ci sikkal, ndax dafa wéradeem déet, sa yoon nekku ci, bul ko ci sikkal. Yooyu yëpp mu nekk yu am solo, mais ci biir ñu dugal ci benn porox ndoll muy à son orientation sexuelle.
Lu tax boobu gën leen frappé ci article bi?
Mooy dafa grave, mooy première fois ci constitution Sénégal ñu dugal ci bu kenn sikkal góor jigéen. Baatu orientation sexuelle, jamonoy Senghor ba tey mosul dugg ci constitution bi, te nekkul lu ñu wax, mais lu ñu bind la. Danañ ci dëkk xëy na buñ gënee xuus ci waxtaan wi, discours président ak li mu wax. Wax ak bind bu ñu dajaloo, bind gën a dëgër wax. Yéenay wax ne administration xamul wax, lan la xam?
Bind.
Moo gën a dëgër wax. Léegi boo ñëwee ne du ma def nangam ci wax, def ko ci bind, bind mooy sax. Da wax naa benn mbokk, ma ne ko président du constitution, institution la, te dafay jaawale ñaar yooyu noonu la. Président ku am cër la ci réew mi, ku nu wormaal la, ndax majorité sénégalais bi ñuy tànn moom lañ tànn, moo tax mu nekk institution. Am na article bu koy protéger ngir bu ko kenn wax yenn yeeg nangam ak nangam. Institution la, mais nag du constitution.
Mais mooy conduire constitution.
Moo koy conduire, mooy chef suprême bi nangam, mais taxul waxam constitution bi moo ko tiim. Te loolu noonu kan man ku mel ne man nga xam ne gëstuwu moon ci loolu dara, lu dul dama nekkoon rek di jàngale depuis 2004 ba léegi, maa ngi yori micro di wax. Man wàllu constitution ak ay article xaw ma ci woon dara. Mais 2014, 2015 lan waa Benno Bokk Yaakaar yi xamal na ndeketi waxu président du dara dara dara. Waa Benno Bokk Yaakaar, ñun ñu toog fi fekke ko. Xam nga ni ñu ko waxee?
Ci naka?
Dañ fee fekkee 2012, président di campagne ne su ma faloo 7 ans yi dama koy def 5 ans. Mu falu, ñu laajaar ko ko, président yu mag yi toog nangam, mu confirmer loolu. 2013, 2014, 15, waa Bennoo ne non, attention, président li mu wax mënul ne. Ñu leen non, mais moo ko wax. Ñu ne mais nekkul ci constitution bi, mayu ko ko. Ku mel ne man ne ah non, mais président wax naa wax jooju doy na. Buñ demee ci plateau yi nenu président li mu wax waxama, mais constitution bi moo tiim waxu président. Constitution bi 7 ans la ko fal, moom lay toog. Ku mel ne man ne non, loolu moom mënul nekk, président 5 ans lay toog. Ñu xëy rek conseil constitutionnel ne effectivement la waa Benno Bokk Yaakaar wax mooy dëgg, président waxam du constitution, daf ko waxoon, mais constitution bi 5 ans la, 7 ans la wax na ko toog. Lan moo mujjee am? Ñaata at la toog?
7 ans.
7 ans la toog. Ok, ñoom ñoo ñu jàngal saar woowu bañ mokkal ko, fàtteeguñ ko, comme niñ mokkalee Fatiha lañ ko mokkalee. Xam ne ndekete yoo waxu président du constitution. Ànd sàmm jikko yi jugul ne président waxal ci lii, dañu bëgg ñu dégg ci sa position. Ñun waxuñ loolu de, mais dañ ko woo ci constitution.
Fekk constitution tranché ba pare.
Matul lim tranché.
Da leen a doy.
Te dafa périmé, ñu bëgg ñu actualiser ko. 1960, acte contre nature considéré woon na homosexualité, mais depuis 1990 homosexualité dafa génn ci maladie ñëw ci wàllu droit. Nga xam ne ni acte contre nature nekkatul, maanaam la nga doon wax naan noo lii xel nanguwu ko, dëppoowul ak nekkin wi. Léegi tey homosexualité dafa dëppook nekkin wi, mooy dañu gëm ne léegi nekkatul feebar boo xam ne nit ki waru koo def fii nangam ñu koy baaree, ndax loolu dafay am ñeneen ñu muy wàll feebar bi. Mais dañ ne léegi nekkatul feebar, mais droit la, ku mu neex doon ko, ñu respecté la ko. Depuis lors acte contre nature, da nga dem France di ko fa wax ñu lay dégg, duñ la dégg. Te acte contre nature ba tey de bañ gëstoogul ci constitution 2008 bi ñu jàppee góor jigéen yi doon takkante fii ci Mbaaw, Sidiki Kaba jamono yooyu noonu le mi ngi nekkoon ci waa droit de l'homme yi, Bokkoon na ci seeni avocat. Boo duggee ci internet bi ba tey nga tàppe Sidiki Kaba 2008 ci mbirum góor jigéen yi doon takkante sax mbaaw, da nga gis ne ci ñi leen doon défendre la bokk. Bokk na ca la mu waxoon te ba bi mu nekkee ministre wax na ko, ministre de la justice, mooy sunu constitution terewul homosexualité, li mu tere mooy acte contre nature.
Ca ndaje ba mu defoon ca biti réew la jibaloon kàddu yu ni mel.
Ba ci biir réew mi waxaat na ko fii. Maa ngi gis sama archive bi ma toppee, ndax man yu bari daf may intéressé, ma denc ko di xaar. Am na benn avocat bu siiw buy attaqué jamono yi ànd sàmm jikko yi, jamono yi attaqué woon na Sidiki Kaba ci waxam jooju noonu la nga xam ne wane ne rek mbirum homosexualité sunu constitution terewu ko. Loolu bàyyiwu ko ba bi mu doonee ministre de la justice 2015 mu confirmé waat ko. Mooy li ma wax ne moo xewoon fële ci Kaolack, mi ngi xewoon guddi 24 25 décembre 2015. Benn école boo xam ne nii école Ibrahima Diouf la tudd, bu ma fàttewul tur wi, am ay góor yu fa dem di def seen mariage di ko célébrer. Ñu signalé ko police, police ñëw def ci liggéey bu rafet, jàpp leen, jébbal leen procureur, def enquête yëpp. Procureur dafa xëy bàyyi leen. Coow li ne kur collectif bii nga xam ne mooy non à la franc-maçonnerie, non à l'homosexualité. Ñoom Jamra ak ñoom Adama Mbuub ak ñoom Babacar ñi nekkoon ci jamono yooyu ci la juddoo woon. Bi coow li baree, ministre de la justice moom moo génn ne li tax ñu bàyyi leen mooy sunu constitution terewul loolu ñu def, ndax amul benn virgule ci sunu constitution buñ bind homosexualité.
Mooy acte contre nature bi ñuy wax ci article 319, ndax ñoom clairement la ñu signifié que ni ñaari góor yuy séq wala ñaari jigéen yuy séq, loolu la yoon daal di teg ay daan.
Kay léegi defal ndànk de, maanaam ministre de la justice du ko ndaw, moom moo ne sunu yoonu réew terewul. Waa kay collectif bii moom mooy moo njëkk a judd ànd sàmm jikko yi, mooy collectif non à la homosexualité. Naqarlu bàyyi googu ñu bàyyi woon góor jigéen ñi, moom moo juróon ñii lii nii.
Ca la juddoo.
Ci la juddoo. Mais ci noonu lañ leen bàyyee, ñu ne sunu constitution amul luy tere ngóor jigéen. Mais ba tey ñun amaguñoon xalaatu nañ dem ci sunu constitution kon tere ko. Mais bi mbir yi di répété wu bañ gis agenda yi tàmbali di dox depuis 2016, ñu indi ministre genre. Genre ba léegi gars yi ñi ngi daw débat bi, waxaguñ ci ku mel ne man lu ma convaincre. Ministre de la femme, yaay femme.
Wax na ci, waaw, ministre de la femme.
Femme.
Waaw.
Famille mooy ñan? Famille.
Famille, njaboot gi.
Xamees na leen. Enfant.
Xale yi.
Genre.
Genre mooy ki nekk ci diggante bi daal, kenn ku ñu mënul méngale daal.
Nu mu tekki ci wolof?
Wolof day.
Ñun dañ ne mooy góor jigéen ci la bokk, ci genre lay dugg, kenn mënu ko cee génne.
Lu tax, oustaz Makhtar?
Ah, yow yaa mën a définir bii bu leer. Femme xam nañ ko, famille xam nañ ko, enfant xam nañ ko, genre yi kan nga ne ki ne ci diggante bi, ki ne ci diggante bee kan?
Mais ñi dem ci démonstration fait bi, maanaam bu ñu waxee comme genre, parce que dama bëggoon ñu dellu tuuti ginnaaw ci lu ñëwal li nga xam ne évoqué nga ko ci article 319 boobule, parce que dafa benn taxawaay boo xamante ni am nañ ko. À chaque fois ñu gis ne ñenn ñi bu ñu defee yenn jëf yi, li ma bëgg a xam mooy yéen lan ngeen di condamné, c'est l'acte, la parole, wala exactement fait yi nga xamante ni moom ngeen di gis ne léeg-léeg mooy nekk di dérouler? Parce que à chaque fois bu fekkente ni yenn ci jëf yi am na ba ñu jàpp nit, justice moo amam ci genn wàll, te kaddu gi ni mel fa mu koy wéer mooy ci constitution bu Sénégal, te constitution boobu évoqué nga ko sànq, moom moo sut foofu li nga xam ne mooy kaddu njiitu réew mi. Alors qu'est-ce que vous voulez exactement?
Li ñu bëgg mooy ñu actualiser article 319 bi. Loolu rek lañ sàkku de. Ñun sàkkuwuñu loi bu bees. Il faut que loolu sénégalais xam ko.
Et pourquoi ñu war a dépénaliser loo xamante ni daanaka pénaliser nañ ko déjà ba te posé na acte boo xamante ni mooy daan nit ki nga xam ne dina yegg ci jëf bi ni mel.
Waxuñu waxu dépénaliser Dama ne la ba léegi attekat yi dañoo am problème buñ jàppee ñaari góor yuy takkante. Tey bu amee ñu tëju ci seen benn salle def seen réception, buñ demee article bi mënu leen daan.
Lu tax?
Ndax article bi dañ koy interpréter nu nekk. Dañ wax ne li ñu tere mooy acte contre nature boo xam da nga ko def public, te boobaa loolu nekkul ngóor jigéen lañ daan de. Xam nga lan la loi yi daan? Attentat à la pudeur lay daan.
Acte bi nga xam ne nekkul ci suñuy valeur, bokk ci suñuy valeur, noonu la ko noonu lañ ko tënkee ci loi bi.
Mais ñaar da ci am.
Ci loi bi. Léegi loolu noonu nga xam ne moom lañ wax noonu, ma ne la.
Waaw.
Bu ñaari góor ña sëyul ak yu mel noonu am ñu fóonante ci mbedd, Waaye liñ def dañ ko defee ci seen privé. Maanaam dañoo tëju woon bi ñu koy def. Loolu boo demee avocat boo am bi gën a nilaar ba mel ne man dalay layal nga ñibbi sa kër. Muy benn.
Bien sûr, parce que tënkuñu ko ca.
Waa kii léegi loolu dañoo soxla ñu actualiser ko, ñu leeral ko.
Waaw, mais Jëfin bi ni mel, nit ki ndax buy àtte doomu aadama ci biir néegam la koy fekk ak jëfam foqarndi ko yóbbu ci justice àtte ko, wala jëf bu mu exposé ci biir mbedd la ñuy
Waa kay lay la nit ki def ci biir néeg, xam nga considéré wul kenn te ñun lijjanti wuñ ko.
Waaw.
Mais jamono toll foo xam tey téléphone yi mooy mbedd mi. Tey fii ci Mermoz 25 góor jigéen yi fi doon takkante, yéen presse bi ngeen xëy révélé ko. Lépp luy jigéen ak góor di séq, bu ñuy séq la ñuy am ci ay matuwaay mu nekk fa. Mais loolu noonu leen ñun xamuñ ko woon, lan moo ko wane? Dañoo filmer seen bopp, génnee vidéo yi. Loolu muy heurter ñeneen ñi. Tey ku mel noonu mën nañoo dem avocat taxaw layal ko. Na ñoom liñ def ñoo ko def ci dëppoo ci, dañ doon dem rek di célébrer seeni mbir. Loolu loi bi amul fu mu ko tere, ndax liñ def defuñ attentat à la pudeur. Defee wuñ ko public, dañoo tëju.
Mais une fois que image yi génn mu nekk public. Mais une fois que image yi génn mu nekk public, atteinte à la pudeur lay mujjee nekk également.
Waaw, moom laa mën na léegi nag atteinte à la pudeur.
Waaw.
Leneen la lu bokkul ak homosexualité. Loi bi ñun li ñu wax léegi mooy LGBT.
Waaw.
Xam nga ne loi bi terewul transgenre, te loi bii nu yóbbu bu bees bi dañ ko ci demandé pour ñu tere ko.
Foofu nag le problème bi nekk.
Transgenre.
Waaw.
Loi article 319 considère terewu ko. Góor tey mën na dem France ñu defal koy ween, mu ñëw Sénégal di dox fii, benn policier du ne ko sa bët bi suufa ngi ci.
Man ñuy fàttaliku nag te oustaz ba ñuy tënk loi bi am 1960 boobu wàllum transgenre nekkul lu ñu nemmeeku woon.
Moo tax nag loi bi ñu soxla ñu war ko actualiser. Président jarul mbir mi du lu sévère, du lu grave. Ñun lu simple la ñu demandé. Article bële lañ jël delloosi ko.
Waaw.
Ne daan yi nañ ko yokk, liñ tuddutoon nañ ko tudd, point. Demandé wuñ plus. Xam nga ñun nitu diine bu fekkoon li ñu demandé dafa radical, dañ naan góor jigéen buñ jàpp nañ ko rey, ndax yenent bi loolu la wax: man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi luutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bi.
Et pourquoi? Waaw.
Mais doy la woon sunu xam-xam boobu rek de. Dañoo xam réew mi nu nekk, xam constitution bi ko tënk. Suñu yóbbu woon loolu assemblée, ca buntu ba lay taxaw ñu rejeté ko, ndax loi bi du ko mën a maye. Mais ñun liñ demandé loi daf ko maye, mooy modification lañ wax. Dañ wax ne nañu modifier article 319 bi ci code pénal bi.
Criminaliser ko.
Ñu criminaliser ko, te criminaliser bi sew sew ba nekk ci yeneen criminaliser yi sax dañ ko ci dindi. Ndax yeneen criminaliser yi nga xam ne ni moom moo jëm ci viol ak yeneen yi ni mel, am na loo xam ne buñ ci tuumaale nit, juge bi mën na ko jàpp tëj ko fa fàtte ko.
Te du
Yooyu biñ waxtaanee ñi ci seen xam-xam màcc, am na nuñ tënkee loi bi ñu yóbbu assemblée ba nga xam ne nii yóbbuñ ko sax ay 20 ans ak juge bi ñu bàyyi ko mu mën a tëj nit ki bàyyi ko fa ba heure bu ko soobee. Mais dañu li ñu demandé ñun suñ criminaliser mooy yokk daan yi rek. Nañ ko jëlee ci 1 an 5 ans yóbbu ko ci 5 ans 10 ans.
Problème mais problème identification bokk na ci lu génne benn lënt-lënt bu tax ñu baree bari am na njiixi jaaxa ci proposition bi nga xamante ni am ngeen ko. Nit ki mën na romb kenn ci mbedd mi sax, niru na ko moom rek, mu jàpp ko watat yet ba ñu dukkat ko wala mu yóbbu ci kanamu justice, ñu ne kii daan nañ ko lii, alors que la personne n'a rien à voir ak li xew.
Loolu jaxaskat yi ñoo koy wax, daa am naxasaalekat yu nekk ci réew mi, ñun xam nañu dañuy naxasaale. Mooy non, buñ voté loi bi am na koo xam ne mën nañ ñëw rek dox xaw a jigéene ñu jàpp ko dóor ko wala ñu yóbbu ko feneen. Loi bi dafa ñëw pour régler loolu, ñi ñu doon jàpp ci mbedd mi di leen dóor, la loi bi ñëw pour régler ko.
Tënk ngeen ko kon ci biir loi bi, bokk na ci paramètres yi.
Bien sûr.
Modification.
Ñun ñëwuñ di wax ay góor guy infirmier di dox, déedéet.
Waaw, infirmier yooyu kiiwu jigéen.
Agenda nañ bàyyi xel ne ñun ànd sàmm jikko yi, agenda LGBT bu Nations Unies di imposer àdduna bi lañ taxaw ne nañ ko baare, point. Agenda bi nag la nekk ci biir nga xam ne nii moom la ñuy dérouler seen programme, may LGBT nga xam ne nii dañ ko bind ci seen document yi ñu tasaare ci àdduna bi, may leen ñu war a def tey bu ñu demoon ba mu neex leen Sénégal ñu bàyyi leen ci mbedd yi ñuy lambar lambar yi ne dañuy def seeni défilé ak seeni mel comme ni ko président waxee woon bi mu demee i télé. Loolu lañ ne nañ waajal sunuy loi ba du fi am. Mais góor guy dox di jigéen jigéen loolu muy caxu, mais xale yi ñoo koy réglé loolu. Ñun du ànd sàmm jikko yi.
Mais est-ce que nekkuñ di actualiser?
Mais loolu est-ce que du leen may doole également?
Mais est-ce que
Ci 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 waaw, ci waaw.
Ànd sàmm jikko yi lim indi loi bi mu indi la ñuy wax naan góor guy dox di kii mën nañ ko jàpp jël ko yóbbu ci yoon.
Ci manière ak yooyu.
Mais buñ ko yóbboo ci yoon, yoon rek la mbir yi, ndax yoon boobaa xam na lan lañ wax mu leer, dañ ko bind léegi mu leer. Du nit ki day ñëw rek.
Non, boobaa kay du ngeen, non, su boobaa mënu leen évoquer yoon parce que déjà yoon bi fi nekk da ngeen ko dàq ci genn wet na mën na amal jugement am ci ni ko neexee, ça dépend ci appréciation bi nga xam moom lay porter devant le juge.
Moom laa la wax, ma ne la bii nu indi nii day dimbale juge bi ba nga xam ne nii bu boobaa moo kele justice ñoom ñoo ko xam.
Waaw.
Ñun man ba tey loi bi ñu koy bind fekkeewu ma.
Appréciation yi du nekk benn ba léegi également aussi.
Loi bi ñu koy bind, ma ne la Makhtar Sarr mi nga xam ne xaala laaw xaala rasul la xam.
Waaw.
Loi bi moom amu xamul dara ci wàllu loi. Xam nga ñun lu ñu am.
Waaw.
Lu bon lii dañoo bëgg mu jóge fi, nan la ñuy def? Ñu dem ñi seen xam-xam màcc wàllu yoon, ñu bind jox nu ne nii ngeen ko mën a defee, ñu apprécier ne wasalaam.
Te ñoom la ñuy bind doy na leen.
Nañ yem foofu.
Mais ñi ngi wax ni que tamit yéen amu leen posture ngir mën a bind lu wala bokk càkku li nga xamante ni moom moo di ñu tëj nit ki giirug dundam su fekkee dañ koo fekk muy def wàllum ngóor jigéen fii ci réew mi.
Ba tey sàkkuwu ñu tëj nit ki giirug dundam. Ñun suñu càkkuteef ba gën a diis 10 ans, 10 ans la.
Waaw.
Criminalisation bu ñu ko tuddee, ñoom dañuy jàppee ni da ngeen bëgg a tënk nit ki ba bu ñu ko fekkee ci wàll wi ñu tëj ko ci giirug dundam.
Waaw, loolu ñu xamut a koy wax rek. Dégg naa sax benn ki kuñ ne kilifa laay mu toog ne waaw, criminalisé, ñu jàpp nit ki comme rey ko. Xam ngeen loolu xel nanguwu ko. Moom bi mu déggee criminalisé, pour ñun dañuy sàkku ne góor jigéen buñ jàpp nañ ko rey. Xam nga mu xamul luy criminalisé. Sàkkuwuñ kuñ jàpp nañ ko tëj giirug dundam. Dama ne la loi bi dafa waxoon 1 an ba 5 ans ci kuñ jàpp muy def acte bi. Ñun ñu ne nañ ko jëlee 5 ans yóbbu ko 10 ans.
Ci kuñ jàpp.
Ci kuñ jàpp muy def acte bi.
Ak mu doon
Loolu ñun du ñun, loolu policiers yi enquête ak yoon ak fa muy jaar, ñoom ñoo xam kanu jàpp am preuve, procureur war ko mën a jël teg ko daan ak kamiy libéré. Loolu ñun après suñu yoon nekku ca.
Mais lan mooy différence?
L'essentiel, xam nga lu ci am solo te li ëpp solo ci biir loi bi mooy lan?
Waaw. Waaw.
Mooy apologie homosexualité dañ ko cee dugal di ko tere. Lépp luy kañ wala di dooleel wane ne dañoo war a am liberté. Financement yi nga xam ne nii mi ngi dugg ci réew mi, ONG yi di ko lekk pour dooleel góor jigéen yi, loi bi ñu indi daf koy tere, te loi bi fi nekkoon terewu ko. ONG yu bari fii ci Ndakaaru ak ci Sénégal gépp ñu ngi lekk ay subvention yoo xam ne ci turu góor jigéen ñi lañ koy lekkee. Ñun ñu xam ko. Bokk na ci li tax yenn financement yi pour ñu jox la ko, il faut nga wane ne droit minorité yi da nga koy respecté.
Ce qui n'est pas plus facile, ce n'est pas de dénoncer. Plutôt ngeen bëgg dugg ci yoon boo xamante ni mën ngeen dem sax maanaam ba yeew koo xamante ni daanaka il n'a rien à voir ak li nga xamante ni am na ci, parce que gis nañ fi à chaque fois que ñi teg yenn proposition de loi yoo xam ne yu yees la, dina dem sax ba tënk koo xamante ni nii erreur yu baree bari da ciy dugg.
Moom laa wax, ma ne léegi noonu loolu
Pourquoi? Parce que paramètres yi ñu war a mën a abbu pour que projet de loi boobule dox ni mu waree, Sénégal matériellement amagul disponibilité bi. Ngeen bëgg a criminaliser encore benn wet goo xam ne li muy laal lu baree bari dina laal ci secteur yu bari lool te wute te mu am lu mu mën a yàq ci benn côté.
li nga laaj ñi leeral naa ko pourtant ci biir wax ji ne sóoraale nañ ko. Maanaam ñun criminaliser ba la ñu def comme bu viol bi ak bu càccum jur bi, ñun dañ ko éviter ci suñ criminalisation bii ñuy sàkku.
Non, li ngay wax ni que dafa xaw a benn paradoxe boo xam ne ba léegi leer.
Mooy erreur boobu nga xam ne mooy mën a am nit ki ñu jàpp ko rek amaguñ lu leer, ñu jël ko juge bi tëj ko fàtte ko fa. Ñun bii éviter nañ ko ci loi bii nu yóbbu.
Moo tax ma ne la pourquoi donc dénonciation warul mën a gën a yomb ci benn côté?
Déedéet, doyul, ndax booba léegi ñu ngi dénoncé. Man nee naa 2004 ba léegi maa ngi takki micro di wax.
Waaw.
Seneweb 2008 ba tey fu ma waxee lu xew ci ngóor jigéen, loolu lu simple la.
Bu ci mel ni
Te li nga xam ne nii leerutoon ak yi nga xam ne loi 1960 bi considéré wu ko, nañ ko indi tey mu considéré ko. Ba nga xam ne léegi juge bi bu nu jàppee nit ki, am na yoo xam ne moom enquête ca police moo koy mayee, procureur jot ci, après juge bi soog di àtte. Bu ñu jàppee nit, juge bi gisul lu ko doy, da koy bàyyi.
Est-ce que nekkul?
Mais l'essentiel, li ëpp solo ci mbir yi, Sénégal tey ñi ngi dugal ay fo yoo xam ne nii ñi koy dugal ay fo mbirum góor jigéen la.
Waaw.
Comme yan la.
Mais à chaque fois bu ñu leen dégg nga ne xam nañu, xam nañu, mais du ngeen wax pour que nit ñi mën a xam de sorte que ñi moytu.
Defal ndànk rek. Sénégal dama ne la journal Le Témoin matul 4 mois wala 5 mois ci ginnaaw moo bind ne am na 2 milliards yu fi LGBT yi dugal.
Waaw.
Mais loolu dañ doon soxla justice ubbi ci enquête immédiatement. Bu loi bi jàlloon loolu dafay am.
Kan la ko def? Ñan la ko def?
Te ba tey dégguñu ci te
Journal Le Témoin moo ko bind
Waaw.
dégguñ ci.
te dégguguñ ci benn enquête bu ci am. Tey gis ngeen fi artiste bu mag porté fi drapeau góor jigéen. Loi bi bu jàlloon artiste boobu noonu loi bi daf koy daan,
Man
ndax loolu dafay defal apologie la ci homosexualité.
waaw, loolu tuuma la, moom wi dina ko jàpp ne loolu amul.
Pas de tuuma, flagrant délit lañ la.
Waaw.
Mooy yow yaa ñëw ci sa kaw seen artiste ñu xam li ngay présenté ci période bu góor jigéen ñi di feetoo seen góor jigéen ci àdduna bi.
Ci li mu jàpp ne moom xamu ko. Ci li mu jàpp ne moom xamul woon ne loolu la.
Loolu nag boobaa du ko ci génnee. Xaw ma ko yoon amul, xaw ma ko woon.
Est-ce que donc bu boobaa loraange tamit du am ci genn wet? Parce que nit léeg-léeg parce que léeg-léeg nit jëf loo xamante ni nii am na leneen loo xamante ni moo ko ci jaar lu nekkul ci ñu baree bari jàpp ne véritablement lii la.
Moom moo lor boppam bu boobaa. Benn booy buy dox ci mbedd mi mën na sol loolu, après loolu juge ba bu demee mën nañ ne ah kii kat xale la, daa dem rek tontoom indil ko tiset bi mu sol ko. Juge ba kooku mën na ko jël bàyyi ko, du ko teg dara.
Waaw.
Mais artiste bu wër àdduna bépp Période bi nga xamee ne ci la góor jigéen yi di feetoo seenu ngóor jigéen ci àdduna bi, nga taxaw ci bis bu Sénégal dóoree, nga war a sol maillot Sénégal, ngay def concert, nga sol drapeau góor jigéen, tayeef la.
Ndax loolu da ngeen jàpp ni ndax loolu da ngeen jàpp ni dafa bokk ci agenda LGBT bi ngeen wax ni kon mi ngi daw biir Sénégal ba taxoon ngeen,
Est-ce que loolu appréciation ku nekk
Apologie lay dugg, loi bi bu jàlloon loolu apologie la.
mais loolu da ngeen jàppoon ci jamono ju ni mel, da ngeen
Artiste bu toog sol drapeau ngóor
Waaw.
jàppoon ni loolu mooy doxal agenda bi ngay wax ci, donte sax ñi ngi wax ni loolu amul.
jigéen, agenda bi dafa ci bokk, drapeau yooyu ñuy porté. Artiste boobu bi mu solee drapeau yi, góor jigéen àdduna bi yëpp ñoo ko doon félicité, mais ñu ngi félicité diw ndax kat am na fit gu toll ne Sénégal ak ni mu mel mu taxaw fa portel na sunu drapeau, te kooku génnul ne leen ah attention dama juumoon wala nangam, déedéet, dana muut noppi. Xam nañ ni ñun loolu du gratuit. Ñun tamit nag kenn duñu
Appréciation ku ne sa appréciation, ñoom seen appréciation la ñu am, jàpp ne positif na ci ñoom. Yéen ngeen am seen appréciation, jàpp ne li mu def moo ko tey, jugement war a mën a fekk même bu fekkente ni luy am la ba daan di ci wàcc. Yéen seen bés bu fekkoon mooy dalu ci kawam, day gën a métti ci loo xam ne mën a nekk ne moom personnellement def na ko te yëgul wala xamul.
li am solo loi buy dal day métti. Ñañ dem tëj leen ci kaso bi 10 ans, ay sénégalais lañu, njuumte lañ def, dañuy bañ keneen def ko.
Ci ki ko yellool, ci ki ko yellool
Ah kay, ki sol drapeau góor jigéen taxaw ci kaw chaîne yelloo nga 5 ans ñu teg la ko.
te xamu ko.
Ah kay, dama ne la artiste nag ñun tamit nag Babacar Kébé Sénégal la nu dëkk tamit nag.
Waaw.
Am na loo xam ne duñ ko def ci beneen weer bu dul weer bi nga xam ne nii ci la ñuy feete mbirum góor jigéen, ci lañ koy def. Loolu noonu nekkul gratuit, nga def ko ba noppi léegi mbooleem réseau góor jigéen yi ne ñu ngi lay féliciter, loolu du lu ndaw. Loolu nag apologie la, dafa am leneen loo xam ne ni mi ngi koy jur.
Moo tax ngir dugaloon ko tey ci loi bi ngir mu mën a fànq loolee nga xamante ni tey gis nañ ne même ba ngeen ci defoon jëngu-yëngu sax tax na ba communauté LGBT yónnee woon lettre fii ci réewum Sénégal ngir di leen artu ci wàll wi.
Waaw, xam nga ñoom moom seen càkkutéef rek la ñuy wax. Dafa am lu ñu bëgg te ñu taxaw ne du fi amee. Ñoom itamit lu ñu am ne moyen danañ ko utiliser. Bokk na ci yooyu mooy jàpp ne war nañoo bind benn communiqué pour sàkku ci ministre intérieur mu interdit xalif général de Tidiane ak Serigne Abdourahim Seck xalif général bu Thiénaba ak yeneen i kilifa ba ci yenn ñenn ñi jiite ci société civile bi pour buñ duggati France.
Ce qui a été trop quand même, c'était trop quand même.
Loolu seen gis-gis la. Gis-gis la boo xam ne nag considéré wuñ ko ne dara la. Mais problème bi mooy ku génn, maanaam ñun combat bi ànd sàmm jikko yi di mëne nii, ñi nekk ci réew mi mën nañ bañ a xam conséquence bi wala gravité bi wala solo si. Dañ naan non, est-ce que jar na ko ndax am na yeneen yuy priorité. Mais ñun ñi yor ay internat di ay sëriñu daara, aw ni di jëlee seen doom tey Europe, États-Unis, partout, di leen rawale si ci sunuy daara, bàyyi seen école ya ngir bañ ko yàq seen doom ci mbirum góor jigéen. Ñooñu ñoo gën a intéressé wu ci combat bi tey. Ndax dañu gis France avant 2013 mayu ñoon góor muy taxaw naan dama bëgg a sëy ak sama moromu góor. Nations Unies bi mu ñëwee jël ngóor jigéen 2011 dugal ko ci biir droit ba tuddee nouveau droit. 2011, 12, 13 France voté ci assemblée nationale am loi buy may góor ak góor sëy. Ba tey loolu noonu le ma nga fay am. Ñu jël éducation sexuelle bu UNESCO jël ne daf koy tasaare ci àdduna bi yëpp, muy agenda bu mu am fii ba 2030. Ba seeni doom tey ñu leen di jàngal góor ak góor nu ñuy jotee ci xale bu am 5 ans. Ba loolu noonu le mi ngi tàmbalee raam ba doon dugg ci sunu réew, donte signalé nañ ñu yenn bërëb muy école privée yoo xam ne ñi ngi ko fay jàngale. Mais ñooñu ñoo xam ñun lan la ñuy xeex. Mais dafa nekk rek ay góor guy dox ci mbedd mi la cax la caxeeg ñu naan koo xam ne nii mën nga tëju ci néegam lu ciy seen yoon ak yooyu, dafa dépassé loolu. Te ñu bari ñoo gën a xam li xew.
Est-ce que nekkul benn problème, est-ce que nekkul benn problème boo xam ne fu mu toll nii yéen a ngi réactualiser loo xamante ne nii peut-être sax matee su ko au niveau du Sénégal? Yaa ngi wax sànq rawale, ñenn ñi dañuy quitter yenn réew yi pour dem ci yeneen réew pour mën a mucc ci question bi ni mel wala ci li nga xam ne mooy jëfin bi ni mel. Mais ñi ñëw Sénégal encore, chaque fois ngeen mettre ko benn sujet d'actualité, est-ce que nekku leen def une promotion boo xam ne sax vous l'ignorez catégoriquement même?
Ba tey ñeneen ñi koy wax rek, bu dee promotion la kon alxuraan a ko njëkk a def. Alxuraan depuis 1400 ans yu teg lay traité mbirum góor jigéen. Chaque jour ñuy wàcce kaamil yi, firikat yi di ko firi ci jàkka yi, di ko xutba ci jumaa yi. Ndax ñooñu dañuy def promotion góor jigéen. Dafa am discours boo xam ne ñun comprendre nañ fan lay jógee. Góor jigéen bi bañ ñu tudd ngóor jigéenam, kiy dooleel góor jigéen bañ ñu tudd loolu mooy am discours ñii sax gis nga ñoo koy gën a lawal, ñoo koy gën a yaatal, ndax la fait que ñi ngi koy tudd rek dëkk bi du tout le temps ñi ngi tudd càcc geeg détournement deniers publics bi, di tudd insécurité bi. Est-ce que tudd googu ñu koy tuddal dañ ko encourager wala dañ koy dénoncer? Looloo ma ta wax. Ñun waxuñ ne ngóor jigéen ñi nañ leen bàyyi, góor jigéen nañ leen may liberté, mais dañu ne na dàkk.
Est-ce que mu ngi jur résultat?
Te suñ bàyyee loolu, kon lu bon lu nekk ci réew mi, kenn dootu ci waxati dara. Jaratul kenn di yor micro naan non, réew mi nañ sàmm suñu alal, insécurité bi fi nekk, détournement deniers publics yi, càcc gi, yooyu jaratul kenn di ko wax. Ndax kon boobaa ñiy wax loolu ñoo koy lawal. Ñun li ñuy wax moo koy delloo ginnaaw. Lan moo tax permis yi ñu dindi ci genre? Ànd sàmm jikko yi ko waral. Ci dernier permis yi mujj yi delloo siwaat ci sexe. Bu ñu waxutoon dana dañ. Te noonu la ñuy continuer di wax ba ministère bi ñu dindi ko. Orientation sexuelle bii ñu def ci article 18 bi dafay dëñ. Moo tax ñun fa ñu attaqué mooy dañu dem ca cëppaandaw la. Lañ doon jooytu ci ay minbar, di ko jooytu ci grand place yi, di ko jooytu partout, mu métti ñu. Lañ jug ne nañ dem waaw fa nga xam ne ñooy saafara mbir yi, ñu sàkku ñu saafaraal nu ko. Xam nga ku toll ne xalif général des Tidianes, du ko ndaw ci réew mi. Su demee ba am lu ko métti, mu toog lu toll ne gàmmu Tiwaawan ak sujet yi mën a jël yépp, mu bàyyi fa yooyu yëpp. Discours am, ministre intérieur toog 2019, discours am yëpp mu jël ko jëmee ko ci ngóor jigéen ne wax leen ci. Mais su amoon lu ko satisfaire ci loi yi fi nekk depuis Senghor, kon du wax ne wax leen ci, danañ appliquer leen loi bi rek. Mais ku informé wu la, ku yëg li xew la, ku xam li ci dëkk bi la, am na njaboot biir réew ak bitim réew. Ña nekk bitim réew di ko jooytu seen njaboot ñu nar a yàqu. Man Makhtar Sarr, am na ñu may seetaan ñàkkul ci télé bi nii, ñoo xam ne seeni doom tey récupéré nañ leen Europe, ñi ngi nekk ci ay centre góor jigéen. Am na ci ko xam ne ba ci semaine bii ñi ngi wax doom joo xam ne tur wu tedd la ko tuddee, tur wu màgg ci dëkk bi. École am ba mu nekkoon di jàng, fa lañ ko fekk defal ko lavage cerveau ba dugal ko ci mbirum góor jigéen. Ba xale bi bi ko yaay jeeg papa ji di découvrir rek, bi muy signalé ne nekkul ci sécurité, ñu ñëw jël ko ne coppet yóbbu téye ko ci seen centre yi. Benn la xale ba ca centre ba lay nekk, góor la, takk gerefaasam, def selfie wala mu photo wu def ko ci statut, yaay jeeg papa ji rey seen bopp. Mais ñu mel noonu ni ñuy waxee Makhtar Sarr, bu dee kenn ñooy wax ak man, junne ñi ngi wax ak Serigne Babacar Sy Mansour. Ba mu waxee gouvernement bi jël nañ ci dogal, muut bi lañ ko may mii.
Mais problème
Dañ ne kii moom li muy jooytu xamul sax li xew.